Ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu ak jéem a nax ñi nga xam ne ñu ngi lay déglu. Kon boo jëlee ñaari aay yëpp, amul benn yoon boo mën a xamee waxtu julli. Déedéet, Yàlla daa après rek ñaari cati bëccëg bi, te Yàlla ne bëccëg am nañ cat yu bari. Yan cat la ci Yàlla wax? Boo ko firee fenk sow, kon boobaa kon bu sow kon timis dañ ko julli ñaari yoon, ndax catu bëccëg ba bu dee timis la da nga julli wa zulafa min al-layli, bu guddi gi jege see. Kon boobaa ndax zulafa dafay tekki jege, kon boobaa timis lay doon encore, kon timis dañ ko julli ñaari yoon, ndax ñaari la ko Yàlla tudd. Bu tekkee cinq, bu tekkee catu bëccëg gi mooy bu jengee jëm deuxième partie bi pour sawe ji, mooy catu bëccëg ba. Boobu fan la Yàlla waxee ñaari waxtu ma fa am ci ay bi? Noo ko fay déggee? Bismillah. Ak fa war ñaari waxtu amee, fan nga ci déggee ñaari waxtu daa war a déclenche, daa war a am déclenchement wu 3 heures de temps? Foo ko déggee ci ay bi? Bismillah. Yàlla bu ne du lu koy sant bi jant bi jengee ci benn aaya bi, léegi bu jant bi jengee jëm ba guddi gi dugg ci, kam ma la wax ne da nga war a julli taxaw? Ko la wax ne waroo ensonné? Fan nga mën a déggee ci aaya bi ne doo war a ensonné? Te aaya bi dañ koy déggee mooy mën nga ensonné ba guddi gi dugg ci. Léegi lu tax yow ensonné woo? Te bu ko Yàlla waxee ci koor da nga ko ensonné. Léegi sa dalil ci Mbàkke Sakho ci loolu lañ ma soxla, sa dalil ci loolu incha Allah. Kon lii ay firnde la yoo xam ne waaj ci ay caaxaan kese la nekk, ci ay caaxaan kese kese la waaj nekk. Amul kenn ci kaw suuf ku mën a jël alxuraan jëfe ko te jaaroo ci njàngale yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Li gën a réel na mooy da ngay dégg Yàlla dafa ñuy ay leer na, teqantal naa ko, lu koy leer nañ. Ku wàccee alxuraanu karim Yàlla, ku yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla, kam moo ñu wax yonent bi di waxee bànneex bakkanam, wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Yàlla moo ñu wax yonent bi di waxee bànneex bakkanam, lu wax maa ko wax yu. Kon Yàlla bu wàccee alxuraan muy kàddoom, mu yónni yonentam waxloo ko di waxee bànneex bakkanam, lu wax maa ko wax yu. Yonent bi ñëw leeral alxuraan, lépp Yàlla la ko. Yàlla xëy na alxuraan leer na, lii kay li moo gën a leer, moo wàccee alxuraan, moo yónni yonent bi, yonent bu mu yónni moo leeral alxuraan ba mu wàccee. Kon kay lépp ci Yàlla la bàyyee ko. Ko Yàlla bu ne alxuraan bi leer na kay leer na. Nit ki bu la mayoon télé ci misaal, jox la commande, doo dégg mukk may naa nit ki télé ak commande. Déedéet, may naa nit ki télé ba télé bu leer naa ñi ngay wax rek, pas doo tudd commande ba. Te pourtant boo commande ba ñëwee lu takk, doo mës a dégg mukk naan may naa nit ki télé bu leer ak commande. Déedéet, du mës a tudd commande. Télé bi mooy yóbbaale commande ba. Te pourtant bu commande ba ñëwalee ba yow ma xam dootal télé bi, doo yokk, doo wàññi, doo leeral, te commande bi mooy def loola, te doo tudd commande ba. Ndax lan? Télé bi mooy yóbbaale commande ba. Ko Yàlla bu ne alxuraan ba leer na, lam ca nam mooy leerlu yonente Muhammad lépp mi nga ca, ndax moo wàcce alxuraan, moo yónni yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko litubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, ngi nga leer ni ñu dem wàcce ci ñoom. La moo gën a leer loolu? Ngay déedéet, jëm yax alxuraan bi la Yàlla wax leer na, yax bi kese kese saa osa yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon luy róolam kon moom, kon daa ñoo mel lantinoor rek, ñoo taxaw rek ñu aay yaa ngoog bàyyi gaay yi. Li du xel. Buñ jógee nag muy wax lu reelu, mooy bi ñu bindee xadis ak digganteem ak yonente bi sallama 200 at la. Buxaari gën a àdduna 200 at après yonente bi sallama. Kon mel ni xadis moom ci Buxaari la commencé. Xam nga lii mooy niveau bu ñëkk gën a suufe ci xam-xam. Buxaari mi ngi gane àdduna atum 194 ci gàddaay yonente bi sallama. Bu dee miladiya mi at bii ñuy compté, mu nekk 810 la Buxaari gane àdduna Kazakhstan fële. Buxaari ba mu juddoo da fekk ay hadis ci kaw suuf, ci la jàng di. Buxaari indi hadis de, daa jàng rek bind bind ji ci hadis yooyu bind. Waajuru Buxaari Muhammad ibn Ismail Buxaari, moom waajuram bu góor jàngalekatu hadis mag la woon. Kon Buxaari da fekk waajuram jàng ay hadis. Kan moo jàngal imam Buxaari? Bokk ci ña ko jàngal Ahmad ibnu Hanbal, moo jiitu Buxaari. Ahmad bind nay téere. Ahmad ibn Hanbal bokk ci ña ko jàngal imam Shafi. Kon Shafi moo jiitu Ahmad. Shafi bind na ay téere. Shafi bokk ci ña ko jàngal imam Malik. Imam Malik bind na ay téere. Abu Hanifa moo jiitu imam Malik. Abu Hanifa bind na ay téere. Te diggante imam Buxaari ak imam Malik rek ëpp na 100 at. Ba pare nga ni Buxaari, Buxaari, yàpp ne hadis ci Buxaari la commencé. Lii mooy niil ak ñàkk xam. Lii niil ak ñàkk xam. Léegi même buñ nangu woon ni hadis ci Buxaari la commencé, ci misaal ñu nangu ci Buxaari la commencé 200 at, Ngay duñ ko jël ndax diggante yonent bi 200 at la. Waaye yow Bakary Sakho, si diggante yonent bi ñaata at la? 1000 at ak ñeenti téeméer topp. Nga bëgg ñu jël sa wax yow. Léegi buñ jël waxu 200 ans, waaye dañ jël waxu 1400 ans. Mais lii de xelu la. Yow li ngay interpréter sa xelum bopp yow di ko bëgg a dégg alxuraanu karim, yow fekk ba alxuraan wàcc yow sa diggante alxuraan 1000 at ak ñeent téeméer topp la. Léegi nga bëgg yow ñoom yow distance boobu yëpp ñu jël say wax nangu ko ak say leeral ci alxuraanu karim, nga ne Buxaari mi nga xam ne 200 at la, kenn mu ko jël ndax jegoo yonent bi. Waaye yoona kon bismillah, kon yoona bismillah.